Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim. Baru dara tey xaw nga soppi ko de.
Man day sëñ bi, du dara lu dul jaaxle rek ak tiit ci sama bopp.
Ah, da nga am tiit ak jaaxle, ndax lan lu waral loolu waay?
Li ma tax a tiit ci sama bopp daal mooy ay bàkkaar yu bari rek, te xaw ma nan laay def ba Yàlla jéggal ma ko, te xam naa sax du ma ko jéggal ndax bàkkaar bu ne def naa ko, boole kook ay feebar yu bari yoo xam ne mënuma fexe ba taqale ko moom, te xam naa ne sax sama bàkkaar yu bari yi moo tax Yàlla teg ma feebar yooyu.
Waaye sa bopp bàkkaar yu bari yoo xam ne yaakaaru Yàlla jéggal la ak tawat yoo xam ne xëy na sax bàkkaar yee ko waral moo la jaaxal nii. Ah, kon de see war sa xel dal te xam ne ki Yàlla yónni ci nun mu Seydina Muhammad, léppam da yërmande, léppam di xéewal, te mbir mu ne wutal nañu sa solution, wutal nañu sa bunt.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla boobu ci dimbalee dinaa sant lool ndax jaaxle naa trop te xaw ma nan laay def.
Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ne: wa in qara'ta ba'da subhin basmala asharan wasaltaha bi lafdi xawqala. Kon day inshaa Allahu rabbi xarajta, xarajta mooy génn nga ba set wecc, min kulli dunubi yaa fata ka yow mawlidika fii ma sabata. Bu njëkk bi nee na saa yoo jullee suba, fa nga doon jullee suba, bala ngaa jógee fa nga doon jullee suba mooy fajar, nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bismillahi rahmaani rahim, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, 10 yoon. Yow na la leer ne moom bis boobu nga waxee, Yàlla setal na la wecc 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 ci mboolem say bakkaar ba mel ne bis ba nga gënee àdduna, ka yow moo la dikk mooy bis ba nga juddoo. Ab liir moom kon xam ne ne du indaale benn bakkaar, te it ku saxal li saa yoo ko defee rek set nga wecc ci mboolem bakkaar yépp insha Allah. Kon loolu doy na sëkk ci setal bakkaar, waaye bu yoon foofu sax mu doy sëkk, waaye xoolal li bi teg: wa anka yadba'u idan rabbuna ala ci isnayni ma sab'ina bawan min bala. Xoolal loolu rek, Yàlla ko baax te yërmande te ba yërmande. Wa anka yadfa'u idan rabbuna ala isnayni ma sab'ina baban min bala, yoo xam ne yakunu adnaha judaamun ulima wa barasun ala ittifaqil ulama. Sëriñ bi ne ba tey Yàlla du yem ci jéggale bàkkaar yi rek, waaye da cee boole nag fegal la 72 balaa yoo xam ne sa kaw lañ jëm si woon. Te 70 balaa yooyu jàppal ne ya ca gënoon néew mooy gaana ak siti. Gaana ak siti kon xam ne lu mat a musloo la, waaye yu ko gën a bon te gën koo ñaaw Yàlla na la ko fegal. Kon gannaaw yu gën a bon te gën a ñaaw la Yàlla fegal nag, yu gën a ndaw moo ta wax. Boo yemoon ci foofu sax mu neex, waaye da caa dool ne wa baada daa bika yuwakkilul malik min xiinama asbaxta sab'ina malak. Ci Yàlla suñu borom moom bari yërmande. Wa baada daa bika yuwakkilul malik min xiinama asbaxta sab'ina malak, yoo xam ne yastaxfiruna laka li laylikata xaddathahu xaywara. Yonte bi ko wax nag, moo xam ne xaddathahu xaywara wa oxita. Nee na bi ko daana ne mooy Yàlla du yem ci loolu, waaye day wut 70 malaaka yoo xam ne day seen liggéey ñoom mooy di la sàkkoon jégal ci Yàlla, Yàlla Yàlla nga jégal diw. Comme bu dee Sëñ Xaadim yaa ko wax, ñu ne Yàlla Yàlla nga jégal Sëñ Xaadim mii, Yàlla Yàlla nga jégal Sëñ Xaadim mii li lay ni waxtu bu nga ko waxee suba gi ba ca guddi gi, mais xëy na ma asbaat la wax ci ba waxtu ba xëyee li lay ba ci guddi gi ba guddi ñëw, ñoom li seen liggéey mooy di la jégal Yàlla. Te xam nga ne mel na malaaka rek set na set koo xam ne bu la jégalee Yàlla jégal la, rawat na 70 malaaka. Sëñ Tuubaa ne kata xaddathahu xaywara, nii nag la ko yonte bi waxee wa oxita, te nii lañ ko jëlee ci yonte bi. Kon yonte bi salaam moo ko wax, amul nattable, amul sikk sàkk ne nii ma ko waxee noonu la demee. Kon sëñ xam loolu day na sëkk ab yóbbal yaakaar naa. Kon bul jaaxlee te bul tiitati, saxal li rek saa boo julee suba ba noppi rek, bala ngaa jóge fa nga doon julee daal waxal rek yow bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim, 10 yoon dong ngay wax, am teyaab yi ñu wax yëpp incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu day wax dëgg Yàlla yomb na lool, te incha Allah nii nga ma ko waxee noonu laa koy defee. Kon yow tamit mbokk mi, bépp bàkkaar boo mën a am, lu mu bari bari, bul defee ne mukk suñ borom mënula koo jéggal. Jëlal ñaan gii sëñ Seexuna jox ma, nga defe ko nii mu ma ko waxee, suñ borom jéggal la sa bépp bàkkaar. Ñoo ngi lay ñaan tamit bu fekkee abonné goo woon nga abonné, te it nga partage vidéo bi ngir yeneen i jullit mën koo jariñoo. Jërë ngeen jëf.